Ñooñu nga lim yëpp, lan la leen état war a sas imposer leen ko te def ko?
Waaw, xam nga comportement dafa jiitu ci lu nekk. Comme ñun lañ Yàlla dénk ñuy dawal. Ñun ku am comportement bu baax ak bu baaxul, ñun war nañu moo ñun. Ndax dañoo taamu métier conducteur. Te ñun ñooy déplacé marchandise yi, ñooy déplacé population bi. Kon mënuñ ci génn, même bu ñu deful dara tamit mënuñoo génn ci accident. Parce que oto bu gaare du def accident, kon ñun la. Kon responsabilité boobu ci am nag, moom lay wax di chaque jour da leen ñun kenn ku nekk der ba ngay uti ci permis, comportement bi nga waroon examinateur bi ci théorie ak ci pratique. Bu dee sa permis jaar na yoon, la nga ko wanoon ba mu jox la ko, ba mu admis la, boo ko continuer doo am benn problème. Bu fekkee ne nag li nga war a am ni nga ko war a amee amewoo ko, ki la nga jox ni mu ko war a joxe joxewu la ko, boo fu jógee tamit loolu nekk ngay def. Tax amul benn diplôme bu borom sonnut di ko jox valeur, mënul nekk. Ñiñ bokkal tali bi, ñiñ bokkal réew mi, ñiñ bokkal lépp, dama ne la surtout scooter yi, lu ñu war a wax ak ñoom la. Yaa ngi wax accident bi nga xam ne tey jii moo tar ba Sénégal yi di ko wax. Mais démb rek accident yi bari nañ ci route nationale bi. Ak ay scooter. Ñii ay blessé lañ yore, ñii ay mortel.
Am na, waaw, am na ñu ko ci ñàkk.
Te yooyu yëpp dafa war a mën a ñàkk ba bu ñàkku tamit mu wàññeeku. Mais je m'en fous bi dafa bari. Je m'en fous bi dafa bari ci kii dawal oto bi. Ñii dawal sax du mën a dañuy dawal oto bi, ñii dawal maanaam oto bi la yore, scooter bi la yore, lu mu mënti yore, deux roues beeg trois roues beeg ñëpp, oto bu ndaw, oto bu mag. Maanaam kenn ku nekk ni nga war a dawalee moom nga war a toppatoo te toppatoo ko. Ñi nga xam ne muy wàllu population bi yore jur gi, yor seen i tànk tamit, seen cër bi ñu war a doxalee tamit doxale wuñ ko. Ca jur ga guddeeg bëccëg ñi ngi jige tali bi, borom fas yi, borom lu mënti doon rek, ak sareet yi, kenn ku nekk ak sa façon. Maanaam genre ndumbelaan la, kenn ku nekk daal doxal da nga war a doxal. Ñi nekk ci kaw tali bi war a sàmm loolu, war a corriger ñooñu tamit. Mu ci am ñoo xam ne ñii ñëppaa leen tane. Ndax ñoo bu doon ñoom donga dara du fi baax. Waaw, ñëppaa leen tane. Ñooñu nag il faut que tamit ñoom tamit jël seen responsabilité. Ba tax na der naa ci profité tey jii, ma arrêté naa benn panel boo xam ne bii tey jii ñu doon wax ci wàllu corruption, di wax ci wàllu insécurité sécuritaire, ñu ko doon def fii ci benn hôtel fii. Ma bokkoon ci panélistes yi. Mais rendez-vous médical laa amoon. Moo ma tax a participer ba ci panel boobu. Ma koy jégguloo ñëpp tamit, ndax panel boobu police ak gendarmerie ñëpp a nga foon. Ma am ci cër bu mu war a toogal, mënumaa def na ndax wér-gu-yaram. Ma uy ji docteur bi. Loolu am sama ginnaaw, bëggoon naa ñëw mais mënumaa ñëw. Kon dama naa ci profité ndax lañ fa doon wax rek.
Voilà, ñu waxtaanee ko
fii. Ci lii lañ doon waxtaanee, maanaam corruption.
Wàllu tracasserie waa dina ak sécurité waa.
Wala sécurité wala respect code de la route. Nan la doomu aadama mën na jëfandikoo tali ak jàmm.
Mais ñu benn bennal ko comme ni ngay wax, ñiy dox tamit di traverser, problème am na. Xam nga fii da ngay gis sur 100 mètres, 10 mètres bu nekk oto bi war a moytu ndax am na nit buy jàll gauche wala droite, ñu bokk ko ni nga wax ak fas yi, charrette yi. Loolu tamit vraiment désordre bi am ci tali bi, fokk yéen it ngeen xool naka ngeen di mën defee pexe, suggérer ko autorités yi ñu doxal ko, ah ba ñëpp mën ci kii, ñu am fu ñuy les passages cloutés. Am na mais dafa rare. Nit ñi tamit di ko respecté.
Trottoir yëpp, trottoir boo dem ab jaaykat nga fa fekk mu taxaw.
Exactement, nit ñi ci tali bi la ñuy dox.
Mu toog fa. Nit ñi bokk ak tali bi, nit ñi ak oto yi ñoo bokk tali bi. Te kenn ku ne xam ne loolu mënul nekk.
Waaw.
Mënul nekk ndax jéye bu amee rek toujours ci kii doomu aadama yi lay méttee. Der dama nga ñun ñëpp laa la wax. Kuy dawal oto bu mu mënti doon nag am nga problème ci tali bi. Kuy dawal oto bu mu mënti doon nag laa wax am nga problème ci tali bi, puisque maatay bi dafa yaatu. Maatay boobu nag civil mënul moroomam dara. Conscience nit ñi dafa mel ni ci kër ga, ci kër ya. Fa la affaire ba départ. Maanaam maatay bi dafa yaatu ci Sénégal. Yaatu googu nag dafa bari ci secteur yëpp, mais secteur transport ñun suñu bopp damay wax chaque jour na leen ñun ku baax nañ jéem a baax, ku baaxul nañ jéem a baax, ku jub nañ jéem a jub, ku jubu tamit ñun nañ jéem a jub, parce que nous sommes responsables. Ndax booy déplacé ab dëkk, dama koy chaque jour benn waaye sa benn mbokk journaliste man luy déplacé dëkk, ma ne ko da ngay yeb oto boo xam ne bii journaliste ngi ci biir, sa morom chauffeur ngi ci biir, imam ngi ci biir, footballeur ngi ci biir, policier ngi ci biir, gendarme ngi ci biir, ñëpp ñu ngi ci biir oto bi, te kenn ko rek am nga soxla fooy jëm, yow nga gàddu responsabilité boobu. Kon boo leen tuuree ci àll bi, tu as mis fin à la vie d'un village. Kooku moom dañ ko war a daw. Mais nag chauffeur yi aussi ak ñi moom seen oto tamit dafa am ay conditions yu ñuy laaj. Te conditions yi chaque jour ñu wax ko état, nit ki buy liggéey daa war liggéey ci sagoom. Du raison nag pour def accident, mais il y a le minimum. Nañ leen mettre dans des bonnes conditions, oto yi nekk ci conditions yu baax, chauffeur yi nekk ci conditions yu baax, transport bi ñu def ko ci transport bu surtout poids lourd, ñu def ko ci transport bu ci tarification bu baax, kenn ku nekk mën cee gis sa bopp.
Loolu dina tax xel dal ci ki moom otaam ak ki kay dawal, xel dal ba nit ñi gën a. Li ma gën a nag di ñaanaat encore muy ñi nekk ci kaw tali bi. Gis nga fonctionnaire du caaxaan, rawatina nag nga ne yow uniforme nga sol, institution nga. Ba góor xuma bu jëlee baaram tekki sa kaw tenue boobu rek, yoon da koy jàpp.
Waaw, parce que yaa ngi wax tracasserie tamit, ñu évacuer ko.
Waaw kay, léegi xam nga bu ñu waxee ne problème corruption tey moo nekkoon débat bi. Adduna bi duñ ko seetaan. Corruption dama leen fii ci adduna bépp la am. Mais li ma mitti rek mooy Sénégal dafa ratifier toutes les lois UEMOA, CEDEAO, Union africaine, ONU, fu nekk. Mais bu ñu dellu sotti fii, dañ koy teg à côté. Afrique ku ci réew mu ci amul tracasserie, réew mu ci amul corruption amul. Mais secteur ci Sénégal yëpp am corruption, mais bu ñuy wax ci tali bi dañ ne ñaar a koy def, mais man dama ne benn a koy def. Ndax ki taxaw ci tali bi nekk agent assermenté, bu ma ko joxee xaalis, yoon may na ko mu traduire ma devant les tribunaux. Yoon ma ko may fekk yoon da koy tere. Te moom bu ma laajee damay mën kaa jox baa ma bañ kaa jox rek, yoon moom dara dara du ko ci fekk. Kon bu amee y a un facilitateur. Bu corruption amee am na ku ko facilité. Te police yëpp nekkuñ ci kaw tali bi. Gendarmerie yëpp nekkuñ ci kaw tali bi, douane yëpp nekkuñ ci kaw tali bi. Mais ñi nekk ci tali bi nag ñoom la ñuy wax nañ dimbale seen bopp, dimbale corps bi ñu bokk. Dimbale askan woowu, nañ def li leen sant, li ñu leen santul ñu bàyyi ko. Topp 200 ba doo teg la nga war def. Xoñoñal nit ñi, loral sa bopp, lor keneen baaxut. Ndax police, nit di nekk police ba retraité doo taxaw ci kaw tali bi. Te bu ñu nee police tudd nañ ñooñu, nit di nekk gendarme ba retraité demoo taxaw ci tali bi, laajoo permis. Te bu ñu leen tuddee tuddee leen. Kon nag ñooñu ñi nga xam ne ñooy def loola ñoo war a bàyyi loolu te xam ne ay fonctionnaire lañu. Nañ leen respecté, mais ñoo tamit nañ respecté seen bopp, respecté askan wi, jubbanti ñu jubut. Classe góor xom gi nañ leen jubbanti. Mais boo bëggee xaalis, seen mbir doo ko teg ci yoon. Muy douanier bi, muy policier bi, muy gendarme bi. Seen mbir du teg ci yoon te loolu ci ëpp.
Alors léegi Gora, bu ñu waxee loolu wax peut-être solution, ndax xalaatu leen ni ñaax seen patron yi loolu nga xam ni ci alamaan lañ leen war a teg, est-ce que amul pàcc boo xam ni comme fonds commun yi ñuy dégg ci yeneen corps de métier wala fonctionnaire, ñu defal leen ay fonds commun ba nga xam ni yow bu ma tegee Gora Khouma 6000 francs daggal ko 2000 francs yi wala yooyu wala 1000 francs yooyu De droit mu dellu si waat ci ñun.
Loolu mooy Loolu am naa ci de. Am naa ci.
Ndax yéen ngeen def
Ndax douane, dama ne douane lu mu amaan bu mu teg am na ci.
Oui.
Te bari na lu douane di yore, police la ko jox ba gendarme jox ko ko. Ba pare moom mi ko jox mu am ci dara, policier bu amul ci dara, gendarme amul ci dara. Loolu c'est pas normal, traitement égal.
C'est ça, ay voies de solution ni ngay
Loolu laa d'accord. Mais dama ne gis nga, damay wax chaque jour ne leen gis nga problème mu contravention, tant que attestation gi am ci Sénégal gii, gouvernement bi di ko xool, commandement bi di ko xool, attestation bu nekk ci tali bi corruption du fi jógee. Attestation lañ fi war a jëlee.
Waaw, lan mooy pexe bi bu ngeen fi jëlee attestation?
Xam nga lan la Léegi dama ne mooy ne transfert d'argent gi fi.
Ñu def naka?
Du ma tudd benn kenn. Mais tey jii trésor public am na numéro compte, man war naa fay 3000 francs devant l'agent, nangu naa ko, ma interroger sama portable fay.
Waaw, mais Mais bu ñu bëri nag bu ñu melee ni man léeg-léeg sama portable gi boo ko fëggee ñooñu ngay tudd doo ci fekk dara de.
mu sonné, ma dem sama yoon. Non, dama ne képp kuy dawal oto, ñun amuñu problème ci problème ci ban amende forfaitaire. Ndax ku juum da ngay ñaan ku la baal, ku la baal du ko fay. Mais ñun dañoo bëgg a fay fa nga taxaw bëgg a fay, ñu ne la doo fi fayee. Da ngay dem brigade ba.
Ñaan Ñaan baal bi sax moo.
Non, dama ne da ngay naan da ngay dem brigade ba, da ngay dem commissariat, ñun loolu lañ d'accord. Tooñ nga fii. Ndawal buur moo la ne da ngaa tooñ, moo représenté buur, naa ko fay nga dem. Kon dama ne ñun waxuñu, dama ne mooy ki nga transfert d'argent état bu ko defoon balaa un mois, ñu système boobu dem fépp. Nga xam ne muy policier, muy gendarme, muy douanier, fépp fu la amaan fekk nga jël sa portable fay ko. Yow may dawal nag, boo amul nag léegi loo fayee, ñu soxlaa bind këyit. Nga dem. Mais boo amee loo fayee fa nga war a taxaw nga war a fay, doo xuloo kenn, du xeex kenn, moyen de transfert ngay def bu la corruption dafiy jeex. Mais dafa métti nga war a fay 3000 francs, ñun attesté la, ngay dem brigade di jël ay oto ba ay rendez-vous yu kenn xamul, mu dikk la peut-être dina dëkk ba dikk la 12 000 francs, te boo joxoon waa ji 1000 francs mu dem. Kon bu fi corruption amee, dama ne état am na ci wàll, ñun ñi am nañ ci wàll.
Alors bu Gora, bëgg naa ñu waxtaanee Covid bi ak ni mu amee njeexital ci transport bi, mais balaa ñu yegg foofu, Jakarta yeeg deux roues yeeg naka nga koy woowee sax scooter yi ak seen nekkin ci tali bi, yéen am ngeen ci xalaat?
Métti na.
Lan loo gis?
Dama ne dañuy sacrifier seen bopp. Gis nga léegi da nga gis sa booy 15 ans di yore moto. Du mën sax Jakarta mais moto deux roues ak cag-cag yi. Ñëpp bokk tali bi, nu leen neex la ñuy def. Bu oto yi taxaw ci circulation, ñoom day mel ni bokkuñu circulation. Nu leen neex la ñuy traversé. Dee gi bari encore ci ñoom. Blessé yi bari ci ñoom. Te loolu day lu war a mën a ñàkk. Gis nga képp ku utiliser tali bi ak moyen de transport boo war a yore, da ngaa war a jox tali bi gëdd, muy respecté code de la route. Stop boo dem bu ñu taxawee oto yëpp, scooter yi, astafurlah, deux roues yi, ñoom dañuy dem seen bopp. Ku yore sareetam nu ko neex la jéggi tali bi, saa bu ko neexee guddi bëccëg mu dem. Te nag ndawal buur yi moom Borom saret waxu ci dara. Loo mënti yeb, boo yeb saret, boo ñëwee ñu la jawal. Yow boo yoroon oto génn benn valise sax ñu la taxawal. Te borom saret bi romb ko ak ab sartam.
Mais justement
ak ab sartam nga bàyyi ko mu dem, puisque saret boobu moo amul benn njëriñ. Te nag da ngaa waroon bàyyi oto boobu dem sax, nga téye borom saret boobu, puisque mi ngi ci kaw tali bi. Te mën naa créer accident, lor ay doomu aadama.
Xëy na borom saret yi tamit, ni nga wax, ay père de famille lañ, ñi ngi jéem wala soutien de famille, ñi ngi jéem a suturlu, mais ñoom it c'est vrai que c'est un problème. Est-ce que jotul ñu xalaat modernisation fas yi ci tali bi, saret ni ngay wax, dans une capitale doy na waar.
Doy na, ëpp na waar.
Est-ce que waruñu leen jël seen fas yooyu, jox leen xeetu moto yi may gis te muy am plateforme ci ginnaaw, nga xam ni mën nga ci yàpp porte bagage di transporter? Ba pare mu doon lu moderne ni nga wax, fas bi dootul souffrir.
Kii dawal Oto, kii dawal loolu am këyit.
Exactement, mu am Loolu laay wax kay.
oto ba am këyit, moom mu am këyit. Voilà.
Sens boobu laay wax, est-ce que loolu
yore saret boo xam ne bii surtout ra campagne di oto bi.
Waxuma ñoom ñëpp ñu xëy tere leen, mais nañ leen woo.
Du am benn kàddu.
Récupérer seen saret yi ni ma la wax, seet nu leen état di jàppale ñu am ci appareil yooyu ngay wax. Véhicule yooyu, tricycle, voilà.
Tricycle yooyu ma ne loolu mooy toujours suñu combat di signaler état li mu war a def.
Oui.
Mais ñun suñu wax toujours ci pañe.
Boobu mos ngeen ko wax état?
Dama ne chaque jour dañuy bind di wax, dañ suñu wax moom dañ koy sànni ci Dañuy sànni ci pañe ba rek.
Parce que ñi koy joytu bëri nañ. Fas yi ni ñuy nekk oto yi.
Mais dama ne képp dama ne la Ñun ay professionnel la ñu de. Amateur rek professionnel ci am. Képp kuy dawal ci Sénégal gii, ah, am nga problème ci kaw tali bi. Ak ku mën doon nag. Kolo moo la woon ne jaaduwul ni ñuy dawalee, ni ñuy pratiquer tali bi moo jaaduwul. Ci ko yore tànkam ak ñun ñuy dawal. Ñun ñuy dawal la boo ko déggee, mais képp koo xam ne yaa ngi yore loo xam ne lii ci kaw tali bi la nekk. Kooku da ngaa war respecté, jox gëdd, respecté sa bopp, respecté ñi ngay tasanteel. Mais ñu bari jàppale ne rek chauffeur professionnel bi daal moom moo war def lii. Non, ñun ñoo ci jiitu. Mais du ñun rek. Ñëpp la, ka yor tànk ba ka yor lay daw ak lu ma doon, ñëpp dañoo war a jox tali bi gëdd, ndax tali bi ku ko joxul gëdd mu jox la gëdd. Te boobu erreur lay doon. Kon nañ ko respecté, mu respecté ñu. Mais erreur moom saa bu amee ci tali rek musiba am na. Ñu demaat ci presse bi, gouvernement bi commencé gën a mën a def ay menaces, ay sanctions, te benn sanction du fi am. Li fi nekkoon, tribunaux yaa ngi defeere nit ñaa ngi leen tëj ci kaso bi, ñi li ñuy def ñu ngi koy def. Ba pare accident yi continué di fi am fii. War nañoo xam ne kon c'est pas la solution.
Transport ak Covid jamono ji, njeexital bi.
Xaw ma troisième vague, xaw ma quatrième vague, xaw ma deuxième vague. Ah, war naa képp kuy doomu aadama. Du ma ne Sénégal de, képp kuy doomu aadama, nga bàyyi ko xel. Surtout ñun ñi def transport. Ñun ñi nekk ci gare routière yi, ñun ñu nekk yore camion yi di dem ak a ñëw, nañ jàpp ne feebar bi ñun ñoo ci war a jiitu ci combat bi.
Mais góor a démb li ma gis ci péage bi, oto yi yàpp tata yeeg yooyu ni ñu feesee. Foofu dina jafe lool li ñuy wax Moytunte beeg dandante bi moom.
xam nga tata bi. Waaw, loolu du tata ba rek.
nañu nangu ni amul.
Dama ne loolu du tata ba rek. Feneen foo dem Dama ne feneen foo dem ba ne avant ñoom ñu dugg ci oto ba fañ taxawoon, dañu waa fees del di bombante.
19 heures, 20 heures. li ma gis li ma gis
Kii bombante ci biti kay war na mën a bombante ci biir oto ba. Dama ne loolu ci boppam, nit ku nekk na nga jël sa problème responsabilité, na feebar bi daal bu ma laal, bu mu laal ku ma deelal. Kii dugg ci oto bi na jël. Am na phénomène buy commencé am ñëw, dinaa ci profité ci antenne bi. Dama bëgg policiers yi ak gendarme yi, bépp oto boo xam ne bi ñëwati nga, client ba bàkka nekk ci oto ba takkul masque, bàyyi chauffeur ba jàpp ko moom. Mais da ngay gis client boo xam ne takkul masque, ñu jël feneen chauffeur bi di ko verbaliser, tegul fenn. Chauffeur bi mi ngi masque, apprenti baa ngi masque, passager ngi masque. Am na benn góor xam bu nekk ci biir, dëgër na bopp, takkul masque. Jàppal kooku, wàcce ko ko fay ko.
Te mun na sol masque bi, mun na sol masque bi ba dugg toog sax dindi ko.
Parce que sanction boobu, elle doit être individuelle, la sanction là.
Non, te kooku sax mën na dugg ba pare dindi ko. Bi muy dugg sol ko.
Non, pour sanctionner chauffeur bi. Parce que moo xamee ne bu ñu jàppee chauffeur bi moom bu takkul masque, chauffeur bi la ñu jàpp. Même bu takkoon masque bu ko policier bi arrêté sax, mu dindi masque bi. Pour sanctionner chauffeur bi. Loolu dama ne nañ ko de commandement, dama travail ci autorité ci antenne bi. Commandement wax leen seen policier ak seen gendarme yi. Bépp oto boo xam ne bi passager ba takkul masque, sanction mën na dal passager boobu. Dañ bàyyi chauffeur bi. Chauffeur bi takkul masque, nañ ko sanctionné. Mais yow takk nga sa masque, takk yor passager bu takkul masque, ñu sanctionné.
Mais chauffeur yi tamit ak receveur bi, bu ñu constaté ni am na ko takkul masque, du ñu taxaw, du ñu taxaw wàcce ko.
Luñ ko Non, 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 mënoo ko. Oto moom, on ne peut pas être le policier du véhicule. Da ngay mën na ko yee wàccal, bu wàccul da ngay dóor. Dama ne bu wàccul doo ko dóor. Dama ne. Gis nga waajooju sax waajooju sax moo war a jàpp ne Waajooju sax moo war a jàpp ne man sama ñàkk takk masque bi mën na maa lor, mën na maa lor ci kër ga ma jëm.
Kon wala tamit foo njëkkee gis policier, voilà. Oui, dëgg la.
Bu mu ci xool kenn. Daa war a xam ne protéger boppam, protéger kër ga mu jëm. Gis nga masque du président moo ko moom, du xalifa général moo ko moom. Nit ku nekk yaa am sa masque, sa protection la. Gel bi ñuy wax yëpp, démb dafa am fu ma nekkoon, mais waa ji moo xanaa yow ci minute bi da nga laa gel ba ne ko damay mag te bëgguma recommandation yi ñu wax naa ci def dama man. Lay ñëw nag ëllëg xaw ma ko. Dama ne mbir mi nekk na loo xam ne li ku nekk ak loo xam ne ku nekk da ko war a def sa liggéeyu bopp. Problème du problème politique. Politique nañ ko teg ne le problème de santé la. Nekkee ne ko def protéger sa bopp. Mais li problème politique la, problème politique, problème politique mooy lan? Ñii dee, politiciens yaa ngi dee, ñu dul politiciens yaa ngi dee. Na kenn ko nag jël ses responsabilités. Marché ya fépp pas fees tel.
Mais mënoon nañoo fees ba pare, du tere kenn ku ne protéger sa bopp. Mais Sénégal aussi, bu ñu leen tëjee te kenn ku ne ku jógul doo lekk. Tamit loolu tamit beneen Covid lay doon encore, beneen Covid lay doon. Kon nag nañ bàyyi nit ñi déplacé wu.
Daw daw Dee bii dal ci dee bële.
Dama ne nañ bàyyi nit ñi déplacé wu pour mën a am lu ñu yóbbu seen kër. Man d'accord naa ci, mais nañ protéger seen bopp.
Waaw, voilà, naka la ñuy déplacé woo mooy problème bi ça.
Nañ protéger seen bopp. En tout cas transport moom, muy man muy sama morom, nañ ñun ñëpp lañ doon def nañ ko yokk ci sensibilisation ak di ko pratiquer aussi. Muy masque bi, muy gel bi, muy lépp li propreté, ñun ñu ngi ci, mais nañ ko gën a yokk. Passage yi nga xam ne ñooy suñu partenaire tamit, nañu dimbale respecté seen bopp, respecté wàlla ñu, puisque damay wax ne Covid bi du benn tarixa ko moom, du benn diine ko moom, du benn parti politique ko moom. Problème ala loo xam ne Yàlla ko fi dina ñëpp protégé wu. Man li laa gis.
Dëgg la. Alors ñu delluwaat xëy na ci nekkinu Sénégalais yi ak tali bi. Loolu moom maa la koy jox fi na xam nga maa ngi la naan autoroute péage bi démb sens AIBD ñëw si Dakar, 21h laa jógee AIBD, maa ngi yegg si Dakar minuit 3. Ndax lan? Accident yu bëri yu ma dajeel ak ay kilomètres kilomètres. Am na oto yoo xam ni juróom bennay boole dóorante, am na ci yoo xam ni yàqu-yàqu yoo xam ni mënoo ko comprendre, am yoo xam ni ci kaw muret de séparation bi man laa seen benn bi 4x4 bu weex bi, man dama xaw ma nu mu def ba yéeg fa.
Xam nga Bu tawee fi nekk nii.
Exactement, pour ngeen wax vraiment ak sénégalais yi, waaw.
nit ñi pratique dawal oto ci bu tawee ak bu tawut bokkut, bu guddee ak bu guddiwut bokkut.
Ñu
Man démb hôpital laa jógee, ma jaar national, mais la ma fa gis, la nga gis loolu laa gis fii. Oto yi mënuñoo dem embouteillage yoo xam ne yëpp ay accident la. Foofu romb rek gis accident la. Nit ñi nañu amaat conscience seen bopp. Man démb gis naa ñeenti accident yoo xam ne yëpp moto la ak benn mortel. Mais yi des yëpp ay accident grave la. Autoroute bi ci boppam, nit ñi dañ ko war a am beneen jàngat. Surtout muy tawee, ndax am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, dañuy daw lu leen neex.
Daw.
Te mënuñoo maîtriser wuñu oto.
Distance de séparation.
Mënuñu xamuñu ci oto tous. Xam nga oto toog ca di accéléré dafa yomb. Mais bu jëyee ñëwee, réflexe boobu nag foofu la ñuy wax nag ku mën a dawal ku mënul dawal. Mais yor sa oto rek dawal 100 francs 100 à l'heure yomb na, puisque oto bi bees na, mën nga ci dawal, mais bu obstacle ñëwee nag, nan nga ko éviter foofu?
Mais loolu tamit lan la ñu war a def vraiment, lu ciy pexe ba Sénégal yi xëy na gën a am maîtrise, gën a mën dawal?
Ca permis ba rek la.
Oui, ci permis.
Ci permis bi rek la. Man lépp permis bi rek la. Saa bu ko waxee nag sama waa ministère, sama tutelle, du ma wax. Dama ne man damaa d'accord waa ji yore permis def lu ko neex, mu yore faux permis, man d'accord naa loolu. Mais permis boo xam ne bi Bu baax bi la pare, waa ji def lu ko neex.
Bu baax bi la.
Dama ne ku ko wax ku ko waxul, gis nga permis bu fekkee da ngaa ñëw jënd ko, doo ko respecté. Tam njënd mi moo ci ëpp. Saa boo ko waxee ñun lu tax nga wax ko. Saa boo ko waxee ñun lu tax nga wax ko, mais waxu góor xam ne naq naa dindi nag, ndax li xam ne naq naa dindi, kenn ku nekk am nga koo dëkkal ak koo nekkal koo xam ne kii ba mu bëggee permis laa lamb xaalisam. Boo ku lu joxul sa xaalis doo ko am. Mais diplôme bu yomb ba pare dana borom nan la ko mën a pratiquer ak sincérité mënul nekk. Dama ne nañ dellu si waat suñu bopp xel. Autoroute bi du caaxaan. Autoroute bi du caaxaan. Nañu daw ndànk. Yor oto bu bees taxul ngay def lu la neex. Dama ne nga yore camion taxul nga def lu la neex, nga yore oto ba mu mëntoon daw taxul lu la neex. Dama ne buñ gisee tableau bi 100 sax wuru tax nga daw 100, rawatina nga bëgg a daw 100, 140, même 100 sax bu ñu ko affiché wuru tax sax nga daw ko. War a daw 100 parce que état oto yi tolloowuñu. Màggat gi tolloowuñu, réflexe aussi tolloowuñu ci nit ñi dawal. Oto bi mën naa mën a daw 100, mais ki koy dawal mënul dawal 100. Oto bi mën naa dawal 100, autoroute bi demandé 100, mais ki koy dawal moom mënul, amul maîtrise 100. Bu fekkee amul maîtrise 60 bëgg a dawal 100, day rey boppam, reyaale ña ci des. Nit ñi il faut que ñu xam ne métier bu nekk dafa am expérience bu ci lalu. L'expérience fait la différence. Mais bëgg a yor sa oto rek, Sénégal gi nga gis ku am permis tey tey tey, ñu jox la oto tey. Léegi 3 heures nga am permis, 4 heures ñu jox la oto, nga ne nga commencé daw, moo xam oto bu ndaw la, moo xam camion la, moo xam transport en commun la. Nga bëgg nag léegi da ngay jàng nag la ca des ci kaw tali bi. Loolu amul fenn. Loolu moo indi problème yi.
Léegi pour jeexal, lan ngeen xalaat ndax ay états généraux?
Mun lu weesu loolu. Wax naa ko, sama morom wax na ko. Gis nga jàkkantu wax ko taabal.
Kon états généraux tali bi mosu fi am.
Déedéet, nga état toog nii Waaw, acteurs yi toog nii, population toog nii.
woote ko.
Ñu waxante dëgg. Génne cravache gi nag, cravache gi nag ñëpp lay laal, état, acteurs yi ak population. Nañ ñëpp def li ñu war a def. Ki yore oto bi dañ lañ ko lan moo la baaree, mu ne nangam ak nangam, lii moo ma manqué. Population bi laaj lan moo leen baaree, ñu ne léegi lii moo ñu manqué. État wax ñu tracé. Mais fekkee kenn ku ne nga toog fa nga toog, du sotti. Nañ jàkkaarloo ci bët. Ku nekk koo la waxal dina wax. La mu wax nag nga xam ne li yenoon maanaam nga utal ko solution. Lu yenul maanaam moom teg à côté, mais lay yenoon maanaam ne lii bokk na ci li may gàllankoor, loola utal ko solution. Boo bëggee boo ëllëgee nga mën ko duma, utal ko solution. Mais boo fekkee ne ne loolu ko manqué nag, loolu ko jaaxal, loolu mu amul nag, sama yoon nekku ci, mais dama indi ay résultat, résultat négatif la doon, mais nekk résultat positif.
Alors
te deret jaawul muy génn. Deret waxuma la ba kenn.
Dafa métti, amul kenn ku yem ci accident te du mooyu woo. Kon nga xam ne kon accident baaxul. Ku yem ci accident rek da ngay du mooyu. Ndax bala nga xam ne ki dee naam da ngay du mooyu, kon mooy woon ne le alal lu métti. Te ki dee am na problème ak njabootam am na problème, mais ki blessé am na problème ak njabootam am na problème, moom ci moom am na problème. Ñun ñëpp ñoo war a œuvrer nag pour que accident ba war a bañ a am. Te waru war a ci ay wax, ci jëf la war a doon.
Ñu tàggoo, waxtaan wi am na solo waaye waxtu wi dab nañu.
Waaw, li ma rek xam nga tey daal dinaa yeesalaat na tey jii forum bi amoon tey jii métti na ma lool. Ndax luy policier nga fa woon, luy gendarme nga fa woon, luy douanier nga fa woon, ñu war faa wax. Te ma bokk ci panélistes yi te ñëwuma. Mais dañuy xam ne rek dama am rendez-vous kër docteur. Te mënuma ko fa bàyyi. Loolu moo tax ma échappé loolu. Mais métti na ma lool parce que message la woon boo xam ne bii moo naa ci profité wax, mais tamit dimbali nga ma. Jaar defuma ko foofu, mais wax naa ko fii. Sénégalais yi muy benn ci man. Nañ ku nekk yaraat sa bopp. Yar moom dafa gën chaque jour day gën di manqué ci biir kër gi, ci école ya, ci fu mu mënti doon. Yar bi moom chaque jour boo yeewoo day gën di manqué. Waaw, bu fekkee ne nag yar saay boo yeewoo muy gën di manqué, baaxut de. Nañ indiwaat civisme bi. Nañ indiwaat la mag ñi doon def démb barki démb. Loolu ñu mën a ñëw sëwee, mais maa tey mënuñu yóbbu fenn moom.
Ci xibaar yi nga mujj am, accident ba lu ëpp 10 nit ñàkk seen bakkan, nu mu demee ci xibaar yi nga jot yow?
Waaw, coalition collision lañ wax.
Dañu mbëkkante.
Waaw, dañu mbëkkante ci information yi ma am. Fekkewu ma ko nag.
Xam naa ci kanam ci xibaar yi
aw ma information gendarmerie bi ka constaté. Mais information bi dañu mbëkkante.
Mbëkkante la, waaw.
Mbëkkante nag boo gisee rek ci ñaar yooyu am na kenn ko tooñ.
Waaw.
Ka tooñ nag moo rey boppam, royaale ñi ci des. Te loolu la ñu war a éviter.
Exactement, vraiment muy kàddu yoo xam ni war nañ ko dégg fi nga daanelee. Ñu leen di gërëm di leen sant. Gannaaw publicité bi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.